Lu mel lettre bi mu bind Ahmadou Muxureja. Ahmadou Muxureja rakki Lat Joora, dafa jébbalu ci sëriñ bi. Waxoon naa keroog ne bi Lat Joor di yónnee ci ginnaaw Mamour Anta Sali, moom moo jiite woon, maanaam bokk na ci bokk ña Lat Joor yebaloon ci moom, nga xam ne seen ginnaaw la def xaalul yerkan ba keroog nettali nañ ko. Ahmadou Muxureja nag bi ndeyam bi waajuram wu jigéen faatoo, sëñ bi da ko bind lettre boo xam ne bu am solo la, boo xam ne da ngay gis itam maanaam ñooñu rek fi ne tey jamono jooju, waxuma maanaam xool borom xam-xam yi, nit yàlla yi, awliyaaw yi, dégg nga, kala siiti xuye nga xam ne fi ne buur yëpp ñëpp ko respecté woon. Siiti xuye moom ku ñu xam la ak wilaayam ak sellam ak mbaaxam. Waaye buur yi itam gis nga noonu lañ ko kii woon ba waa kër buur yi daanaka fi ne keroog waxoon naa Biram Kodd moom nga xam ne tey ci ñi gënoon a sori ci nguurug Lat Joor la bokk, bokk ci ñi gënoon a jàmbaar ci armée bi, ci kilifay armée bi, ak Maxtaar Jóob nga xam ne rakkam la moom it, bokkut ak Ahmadou Mokhreje mii. Waaw, nga xam ne yaakaar naa léegi sëñ Ba nga wax ne am na ko ñu àndal wax ne mooy maami sëñ Cheikh Fatma mi ngoog. Moom it bi waajuram wu jigéen faato, Ahmadou Mokhreje moom it sëñ bi bind na ko leetar boo xam ne di ko ca waar, di ko wax ne ko na nga xam ne li yóbbu sa waajur wu jigéen woowu du la fi bàyyi, bis dina ñëw mu yóbbu la. Waaw, dee moom ñëpp lay fab. Ne ko itam na nga fàttali ko Silmaxa Jóob, dégg nga, ak Sàmba Lawbe ñoom. Xëy na lii kon ginnaaw bi la, ginnaaw yooyu yëpp la moom mel lay nuru ginnaaw kii la, maanaam Lat Joor ñoom lay nuru mi ngoog, ak yeneen lettre yu bare bare yoo xam ne bind na ko foofu. Diggante bi itam kon keroog maa ngi doon junj ne ci la dox dox bu baree bari, daana jekki-jekki génn kër gi dem, léeg-léeg daana dem weer ñëwaat, léeg-léeg mu dem ñaari weer ñëw, léeg-léeg mu dem juróom benn weer, léeg-léeg mu am ko, wax nañ ko, léeg-léeg mu am ko doog a ñëw. Diggante boobu nag ci la wër lu bari, léeg-léeg mu dem Saalum, léeg-léeg mu dem weti Waalo, léeg-léeg mu dem weti Jolof. Mboolem fu ñu xam nit ku baax waliyu dem na fa siyaara ji ko. Waaw, waliyu wu ñu xam rek ci réew mi dem na fa siyaara ji ko. Bu dee kuy dund mu dem siyaara ji ko, maanaam saafoonteeg moom. Bu dee ku faatu mu dem ca bàmmeelam. Moo tax ñim fi wër ci lim fi wër ci jamono yooyu kenn xamu nu mu toll. Mën nañ cee wax lu tuuti rek ne jóge na booba Mbàkke Kajoor dem, wax na ne seeti dem seeti sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi booba ma nga Naawel, xam nga Naawel ma nga fële ci wetu Poroxaan, ci wetu Kaffrine, ca Mbirkilaan. Wax nañ sax dem na ca bërëbu maam Jaara Bousso ba ca Poroxaan seeti siyaare ji ko. Dem na fi itam ca Mbàkke Sañanka ca Jolof seeti barabu maam Maaram siyaare ji ko. Dégg nga, ba mu demee wax na ne fa la waaye xasida googu mu way maam Maaram, wax ne xamdan liman talaba min kulli walad daawata walidin lahu xaaza rachad wa salawatuhu maa salaami ala shafii akrami al anaami hada wa adu llaha jalla wa ala li walidi li walidayya wa li jaddi dhil ula ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana aqbal nazmana bijaahi afdalil wara muhammadi wa salliyan alayhi tuula al abadi waqbal bihi ziyarati waltaghfiri li walidayya kullihim wa nawwiri maqbaratan xawat darixa jaddi muhammadin bil mustafa dhil majdi wa ummaha bil afwi war ridwani wa bil amaani rabbi wal gufraani warhamhu bil muxtaari warham aslahu wazid ridaahu anhu warham fadlahu. Ba mu dem xasida gudda gudda la koo xam ne maam Maaram, dégg nga, moom la ko way. Ba mu demee ca sëñ Mbusoo bi itam wax na ne moo ko da ko wax mu siyaare ji sëñ Maxtaar Penda si. Sëñ Maxtaar si wet send si moom it soriwut booba Naawel, ma ngi fi ñax kumbo foofu la nekkoon. Ba mu fa demee wax na nekk dafa ab diir boo xam ne sëñ Maxtaar Penda si da koo jox téereb ab rimaax bu Cheikh Omarul Fuuti yi. Waaw, téere boobu la ko abal mu di ko xool, rimaaxu xisbi rahim ala nuxuuri xisbi rajim. Neen diir ba mu fa ne mu di ko yër, ba muy dem nag la ko delloo téere ba bind ci aw bayit wax ne man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa cheikhina Umara. Dégg nga, wax ne képp koo xam ne bëgg naa xam ay secret daal bu mu teqale ko téere bii di rimaaxu, dégg nga, xisbi rahim ala nuxuuri xisbi rajim ni Cheikh Omar al Fouti Taal. Wax na ni itam sëñ Bousso bi ak sëñ Maxtaar Penn si ñoom ñëpp kenn ku ne labiré na ko ne ko te ngaa toog ca daara ja, waaye nii nga def di wër. Fekk boobu sëñ boobu mi ngi ci xaal boo xam ne moom boobu moom mel na ne xelam sax dem gànnaar da cee bokkoon, dem penku bokk.
Da cee bokkoon. Kon li koy gën a firndeel mooy bi mu demee ci As Kamara, danañ ci ñëw léegi. Waaw, Sàmba Tukulóor ka itam waxoon naa ne keroog siyaare na ko fële ci kër Yoro Faal, kër Yoro Sadio ca wetu Tiwaawan, siyaare na ko foofee. Foofee la ko jébbale doomam ji ñuy wax Sidil Muxtaar Ka mi ñu tudde mii ñoo xam ni, dégg nga, wax ko ci wax jooju mu ko waxoon. Sëñ Masamba Xëri Jeng Jóob itam seeti na ko ca kër Manumbe, foofu fa la maktaba, dégg nga, téere Matar Maxtar Numbe yi foofu lañ ko dajale woon. Wax ne ba mu fay dem daa dégg ñu ne Maxtar Numbe def na téere ci fiq, moo taxoon mu dem fa. Ba mu fa demee nag, dégg nga, gëstu na ko, wax ne fekk na ko fa itam. Waaye ginnaaw bi xam nga téere yi daa lakk, maktaba ba daa lakk, téere boobee ci la sànko ba léegi kenn gisu ko, téere Maxtar Ndumbe boobee. As Kamara itam moom dem na fa yoon moom, ndax ñëkk na faa dem. Ba mu fay dem booba borom Daaru Muxti la àndal ak sëñ Daam Abdourahman Lo, waaye ci yoon wi la dëppee sëñ Daam. Ba mu demee nag yàlla dogal As téye ko fa diir bu yàgg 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 yàgg, dégg nga, ba sëñ bi nag mujj ne day ñibbi. Loolu lu bari xew na ci, sëñ Moussa Ka nettali na ko. As Kamara jox na ko fa, yeesalal ko wirdul qaadir. Maanaam sëñ moom li wér mooy mësta jébbalu ci kenn. Wirdu wi itam sëñ Mamour Anta Sali moo ko joxoon. Ginnaaw bi yeesal na ko ci As Kamara, ginnaaw bi yeesalaat na ko ci Baabul Cheikh Sidiya. Waaye ku la ne jébbalu na ci keneen bi ne loola maanaam du wérut, amul benn lenn lu koy tegtale ci cosaan. Loolu nag li tax moo koy wax mooy day gis ñoo xam ne dañuy bëgg a saxal ne jébbalu na ca Baabul Cheikh Sidiya. Fex baabu xam nga sëñ moom jébbalu fa. Di ma jàpp mooy it benn yoon la fa dem, mu yoonu, dégg nga, maanaam yoonu mu wax woo nga xam ne mbindum sëñ bi moom nga xam ne moo xam ne fa la ko wooree, mooy Tasashin 1309. Moom wax na ne koor googu fa la ko wooree, waaw. Waaye amul lenn luy firnde lool. Sëñ moom Mamour Anta Sali ko jox wirdu bi, ginnaaw mu yeesal ko ci Baabul Cheikh Sidiya ak ci As Kamara mi. Dégg nga, As Kamara yeesalal na ko, Baabul Cheikh Sidiya yeesal na ko, waaw. Boo bëggee wax ne kee jébbalu na ci moom rek, xamal ne kon As jébbalu na ci moom, te loolu xel nangu ko. Fu mu dem ni jébbalu fa, xam nga loolu xel nangu ko. Sëñ Tuubaa sax doxuwutoon noonu, dégg nga. Maanaam ñii da leen doon siyaare, xam ne ñoom As Kamara moom Cheikh Sidil Kabir moo ko joxoon wirdu wi, ni mu ko joxoon Samba Tukulóor Ka, ndax bu doon jébbalu Samba Tukulóor ko gën a jege, ndax Samba Tukulóor Ka moom Cheikh Sidil Kabir moo ko joxoon wirdu bi, bu ñëwee moo jox wirdu Mamour Anta Sali. Bu doon kii ci ñooñu lay dem, waaye moom daa yem ci Mamour Anta Sali rek, mu jox ko wirdu bi, mu di ko jëfandikoo. Gis nga, in safahuniya fi wirdin axasu bihi li Cheikh Sidiya, boo waxee Cheikh Sidiya boobu mu mag maa tax, boo ko teg sët bii nga xam ne moo dajeeg moom, sët bi moom sëñ bee ko mag, dégg nga, mooy ki ñuy wax Baabul Cheikh Sidiya, nga xam ne moo dajeeg moom, moom la sëñ bi ci bi mu jógee ci géej gi moom lañ ko yóbbuloon foofee, dégg nga. Kooku maanaam wax yi mu wax ci sëñ bi rek kenn du ko wax ci koo xam ne mas naa jébbalu ci yow, wala bu pare wala mu xàcc wala mu dem feneen. Loolu moom gis wax naa ne mas ma wax ne moom laa gis mu wax baat boo xam ne gisuma kenn ku ko mas a wax ci sëñ bi. Li mu wax ne bayit nu mu demee de, am na bayit boo xam ne wu rëy la, danaa koy wax fii rek. Fa wa abqaaka lil xalqi alladi, wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Bayit wu rëy gi noonu. Wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Maanaam yàlla fi bàyyi la fi ci biir mbindeef yi nga xam ne yow sag des fi mooy leen fi téye ñoom, nga xam ne boo fi jógoon ñëpp mbindeef yëpp raaf. Maanaam say amdaad itam mooy seeni imdaad ñoom. Wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu amdaadul xalqi bi baqaihi, bi baqail xalq. Waxin waree ngi noonu, nga xam ne day mel ne mooy yaa leen fi téye, boo fi jógoon rek mbindeef yëpp raaf. Loolu mantiq ba muy waxee bu kawe la, boo xam ne mooy li suuf yaa ngi tuddee al insaanul kaamil, nga xam ne maanaam ak nekkam moo fi téye adduna sépp. Loolu moom amul sikk moom, te nekkam loolu ajuwut ci dunduk adduna gi ñuy wax ak ñàkk fi dund, ndax loolu mbirum ruux la, xam nga, maanaam téegu ruux la ak yu demee noonu. Loolu beneen gis-gis, waaye li ma bëgg wax mooy loolu baabu wax na ko ci kii. Kon li ñuy gis mooy kon sëñ bi moom kenn lañ gis mu jaayanteeg moom ci mbind, mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Def na xasida ba mu demee Tuubaa, def na xasida jaayanteeg moom. Ca déwén sa nag la gisee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay sa sin la ba mu jógee gànnaar, at ma ca topp rek, at ma ca toppaat nag la gisee Yasasin la boog loolu, ay sasin nag la gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la sëñ Basiru tudde amu taxaquq. Yooyu yëpp nag incha allah danañ ci ñëw incha allahu taala ci lu gën a yàgg. Ba tey Alxaaji Malik Si, sëñ bi seeti na ko fi, ndax day mbokkam, fekk na ko njaar ne, mooy doxam boobu daa dox ba fekk ko foofee njaar ne, dégg nga, ca Kajoor. Wax nañ ni keroog ba mu nekk ak moom ba war a dëpp, Alaaji Malik daa war aw fas di ko gunge dir bu sori boo xam ni da ko gunge, waaw, ànd ak moom lu yàgg ca yoon wa, génn dëkk ba lu yàgg si, maanaam gunge ko lu yàgg doog a dëpp. Ginnaaw bi mu ñëwee ba Touba itam génn na fi génn boo xam ne dem na ba gàmmo Cele ca Waalo, fekk fa Alaaji Malik moom it, dégg nga, boobu doon dem wetu Jolof ak Waalo, sëñ boobu doon wër rek comme ni ñuy wax ni, dégg nga. Sidi Amin Sidi Xuya Kunta itam, ni ma ko waxee léegi, sëñ bin jamono ji daana fa dem ca Ndiir, waaw, la ko daa fekk. Moom it ni ma ko waxee, kilifa gu mag la woon gu ñu xam, waaye sëñ bi fonkoon ko lool, mu seereel sëñ bi itam seereel su rëy, noonu ma ko waxee léegi, dégg nga. Sëñ bi gis nañ lettre bi mu ko bind, wax na ko ci ne kitaabu taraif boobu daa mel la ko doon delloo. Bi mu ko delloo nag, ne ko na des fi yow, ma jëfandikoo li alxuraan wax, wa yuuthiruuna ala anfusihim, maanaam isaar daal, xëy na man soxla naa ko, bëgg naa ko. Taraif, kitaabu taraif, téere Cheikh Sidi Muxtaar Kunti la, dégg nga. Sidi Mouhamad al Khalifa bokk ibnu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti moo ko def, mooy at taraif wa talaayit fi karamati cheikhayni al walidati wal walid. Am naa ko fii, téere bu am solo la, waxoon da ci boole xar baax yi ay waajuram, ñaari waajuram yooyu, dégg nga. Ci la ko laaj itam ne ko mboolem xisbu ahzaabi tariqa al qadiriya, dama bëgg loo ci am rek nga bindal ma ko sa loxol bopp, yónnee ma ko, dégg nga. Lettre bu am solo boo xam ne da nga ci xam ni mu ko fonke, dégg nga. Wax na ko ne ko wa niyati an nakuna fawqa kulli mutahabbayni sirran wa alaniyatan, teg ca ne ma asdaqa qawla man qaala ma akthara annaasa laa bal ma aqallahumu, allahu yaclamu anni lam aqul fanada inni la aftahu ayni xiina aftahuha ala kathirin walakinni la ara ahada. Ne ko dama bëgg sama digg yow, dégg nga, maanaam fu ñaar nit mas a soppante, ñaar ñu bëggante, fu ñu mas a àgg rek sama digg weesu ko. Ne ko nag nit ñi bari nañ, waaye man nga ne néew nañ itam, ndax léeg-léeg nga ubbi sa bët gis ñu bari ci nit, waaye boo xoolee doo gis kenn. Mooy ku sellal, koo xam ne tey maa ànd gi mu ànd ak yow yàlla rek a tax, xoolu dara ci yow lu ma yàlla, te bu neexee mu ànd yow, bu naqaree mu ànd yow. Nee na ku mel noonu xam nga du yombut moom. Mi ngoog loolu ci jamono yooyu la. Ba tey sëñ Mayoro Fall, sëñ Mayoro Fall moom Sene ba ñaan ca Ngiig Fall, sëñ Mayoro Fall Sene ba ñaan, noonu lañ koy tuddee, noonu la tudd, mooy sëñ Mayoro Fall, mooy sëñ Ngiig Fall rek. Sëñ Ngiig Fall moom it fi ne daaraam sëñ maanaam kàngam yi yu ñu xam ci réew mi yëpp mën na ne jaar nañ fa. Alaaji Malik Si jaar na fa, sëñ Mbàkke Buso mi jaar na fa, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye sëñ bi moom seeti na ko. Sëñ Basiru gis nga jamono dafa xam ne jamonoom moom mooy daara ji gën a mag daanaka ci réew mi, nga xam ne borom xam-xam yi gën a mag ci réew mi jaar nañ fa, dégg nga. Nee na sëñ bi jaar na fa jóge booba, waaye boobu Mbàkke Bawol la jóge, war aw fas, war aw am ak gileem boog. Ba mu demee sëñ Ngiig Fall, dégg nga, ganale ko, dégg nga, mu tàggoo fa. Booba sëñ bi daa bëgg a dem gànnaar, waaye xëy na booba jot a àgg, waaye lu mën a xam dem na ba Ndar moom, ndax ba mu demee ba Ndar lañ ko xamal ne ko kat sëñ Ngiig faatu na. Ba mu dëppee, dégg nga, dafa jaar jaale ko. Waaye li ci am solo mooy sëñ Ngiig ba fa sëñ bi jaaree da ci def ay bayit: bushra lana inna baada suuli qad xasala lamma ataana alxabibu rakibul jamala ani muhammada man yudimu taata mawlaahu alkarima li kay yenaala ma amala. Nga xam ne moom, waaye la ci am solo mooy sëñ Ngiig sax gi dafa wax ne, xam nga daa waa këram dañ ko laaj kii daal wilaay gi ñuy wax ci moom ndax noonu la demeem déet. Mu ne leen loolu de moom wóoruma, waaye day fan yi mu fi ne de mboolem lu ma lëntoon ci ay masala, dégg nga, leeral na ma ko, Leeral na ma ko ba ma dégg ko ci anam goo xam ne kenn mësuma ko leerale noonu. Te sëriñ bu toll noonu xam nga. Waaw, nee na lam tabqa mu'dilatun ashkalat alayya illa wa sharahaha lahu. Lii maanaam lu li lëntoon ci masala, xam nga borom xam-xam bu ne dana am ay xeeti masala yoo xam ne mën na lënt ci yow, te loo bari bari xam-xam lu mbir yi leer ci yow, léeg-léeg moom mbir yoo xam ni day xaw a lënt nii ci yow. Nee na nag moom ba li lëntoon ci man lépp leeral na ma ko. Nee nag mbirum wilaaya moom mënuma cee leer, ndax wali yi moom borom wali ne moom mooy mën a xam lu mel noonu. Waaye li ma xam ci moom de mooy xam-xamam bu rafet day, ak diineem ju rafet, ak jaamu yàllaam gu bari gii, ak sàmmoom gii, dégg nga, ak ni muy defee ndigali yàlla yi, ak ni mu ci taxawee, ak ni mu farloo ci dundal guddi yi, xiyaamu leeli, bëccëg yi itam noonu, nii mu taxawee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak nawaafil yu bari yi nga xam ne moom la dëkke, ak tudd yàlla gi ak salaatu ala nabi gi. Lii de maanaam bu fekkee ne mooy mayee nit ki nekk maanaam waliyu, na nga xam ne kon waliyu la, ndax waliyu weesu wuñ lii muy def. Waaw, dégg nga, lii daal mën na koo may lu ne, lii mu nekk ci jaamu yàlla ak farlu gi ak pas-pas ak pasteef bi. Mi nga ko sëñ Manumbe Maar Sill ba tey daana ko seeti, mooy sëñ Tayba. Sëñ Tayba Numbe Maar Sill waxoon naa daana dem Tayba Dakar da ko fekk. Sëñ Tayba itam sëñ bi daana wax ne fu mu ma gisee day wax ne wakam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Bari na nit koo xam ni, dégg nga, li tax mu yéeg ca ñobaxtanul teraanga ak tedd nga, doomam a tax, doomam maanaam moo baax ba jural ko teraanga ak tedd nga jooji. Nit nga xam ne rasulullahi giir gam bokk adnaan, dégg nga, moo leen may teraanga jooji. Nee na sëñ bi nee na fu ma masaa gis loolu lay tegtaloo. Cekkeen itam am na dëkk bu ñuy wax Cekkeen ca wetu Mbakke, nga ne moom Mbakke sorewuñ, ay diggante 10 kilomètre lay toll. Wax ne dem na fa, doon fa fekk ku ñuy wax Masamba Anta Sekk, dégg nga, booba doon dox ak bokk ak di siyaare yenn bërëb yi nit ñu baax ñu fa nekkoon. Ba tey sërif kër Sërif Loo dem nekk na ca wetu Tiwaawan, ku ñuy wax sëñ Lay Loo, kooku wax nañ ne ci diggante bi dem na seete. Kon da ngay gis ne jamono ji moom sëñ bi daana def léeg-léeg mu génn, dégg nga, bii boobu bépp nag wóoteegul nag. Waaw, jamono ji tey bokk na ci.